Libération bi dikk ci l'affaire Cheikh Touré te mu juróon fii coow lu bare bari ay weer ci ginnaaw. Dafa am nag lu bees ci dossier bi nga xam ne nii gannaaw lenn ci ay laaj yoo xam ni tukkee na ci autorité ghanéenne yi ba ñu saisiré ñi nga xamante ni ñooy les enquêteurs yi nga xam ne ñi ngi féetee Sénégal pour ñu auditionner ñaar ñi nga xamante nii ay xaritu Cheikh Touré la ñu woon. Ñu mën ci lim ku ñuy wooye Khadim Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Bamba, ak keneen ku ñuy wooyee Mama Dieng Kane, ñu gën ko xam ci Momo. Li enquête bi nag gën a fësal mooy la leer te wóor mooy mbir ma muy la nga xamante ni nii moo jur wala boog moo créé le dossier ba jur ki nga xam ne mooy génn àdduna Cheikh Touré. Mooy la ca wér te wóor mooy benn réseau la boo xam ni dañ doon agir ci benn mbir moo xam ne ñu ngi koy dippee QNet, muy benn business entre guillemets boo xam ni la koy tax a jóg mooy nit ñi ciy dugg dañuy cotiser, waaye gannaaw ba ñu cotiser ba dugg itam dañuy jéem a xool yeneen nit ñoo xamante ni daañu leen mën a boole ci biir liggéey woowu noonu nga xam ne ñu ngi koy def. Donc loolu li enquête bi njëkk a établir la ba ne réseau la boo xam ne benn burkinabé moo nekk ci kaw, waaye tamit mu am ci deneen yeneen sénégalais. Bu ñu jëlee kaawu Sénégal boog, ay sénégalais yoo xamante ni ñoom ñooy complices yi, maanaam ñooy fexe di recruter waat ñeneen. Wax naa ko lépp mi ngi dooree ci enquête bi nga xam ne mi ngi wëy réewum Ghana. Ñoom itam réquisition yi ñuy def au niveau du Sénégal ba laaj ci ñenn ñi nga xamante ni nii ñooy ay ndaw yoo xam ne demoon nañ fa ba gannaaw yu ñibbi ci Sénégal, comme ni ma ko waxee léegi, ñu mën ci lim ku ci mel ni Bamba ak keneen ku ñu wooyee Momo. Ñoom ñaari ndaw ñi nag déglu nañ leen, laaj leen, et la ñu xamle mooy ñoom itam ay sénégalais wala boog ab sénégalais bu nekkoon réewu Ghana moo leen woo, wax leen ni fii mën ngeen fi ñëw, comme que ay footballeur ngeen, fekk fi benn club boo xamante ni mën na leen recruter, bu ngeen ñëwee ngeen mën fi réussir tekki ci wàllum football. Donc loolu mi ngi xew diggante ay sénégalais nekk Ghana ak ña nekk fii nii nga xamante ni xëy na peut-être ay moomin lañu woon, xamuñ ci woon dara. Mën nañ jël l'exemple de Bamba ak Momo. Ñoom la ñu wax mooy sénégalais moo leen recruter, et nañ ci déglu benn extrait par rapport ak li nga xamante ni nii mooy manière bi ñuy recruter ak naka la ñuy convaincre jeune bi ngir mën koo xëcc foofu lay Ghana ngir dugal ko ci business bi nga xamante ni nii mooy QNet.
Waaw, saa moom nekkatuma Galsen, maa ngi benn club lii ni académie, waaw, bu nekk Ghana, waaw, voilà nekk nii. Mais sinon nag naka tëree nii foofu rek ak évolution école foot bi nu mu fa demee. Maa ngi noonu, sa carte d'identité bi da nga koy photo recto verso, waaw, sa extrait de naissance bi, sa numéro téléphone, nga bind sa tur bi, nga bind sa numéro téléphone bi, waaw, sa yeneen ñaari photo, waaw, ak deux numéro ya nga xamante comme en cas urgence ñoom la ñu mën a waxal quoi, comme sa numéro parent ku lay jàppale si wàllum football, waaw, ak poste booy jouer, waaw, tamit da nga koy bind lépp, da koy bind envoyé ma ko tey pour suñu delluwaatee entraînement salle ma jox ko, ma mën ko jox sama nijaay quoi.
Jeunes yi nga xam ne nekk nañ Sénégal, ci cette manière là, ce canal là la ñuy jaar pour convaincre leen pour ñu ñëw. Maintenant ci audition yi, ñoom li ñu xamle mooy bi ñu yegsee Ghana nag la ñuy soog a découvrir que ni football indiwu leen fi, waaye dañ leen di wax naan da ngeen di liggéey de manière provisoire, maanaam ci benn diir da ngeen di liggéey QNet, et manière bi mooy da ngay convaincre yeneen jeunes pour ñu ñëw. Bi ñu dégloo ki nga xamante ni nii mooy Khadim Ndiaye, ñu gën ko xam ci Bamba, ak Mandiang Kane, ñoom la ñu wax mooy lan moo tax ñoom ñu convaincre, parce que bu ñu jëlee ñoom seen cas, surtout le cas de Bamba, moom moo convaincre ki nga xam ne mooy Cheikh Touré ngir mu dem. Biñ leen laajee lu waral loolu, mooy nee nañ dañ leen di mettre pression, c'est-à-dire que ñoom ñi leen fa yóbbu bañ gannaaw bu ñu nekkee foofu da leen di teg pression bu métti métti, mais aussi dañ leen di menacer pour que ñu xettal ay nit ngir ñu ñëw fekk si leen foofu noonu. Te loolu fi ñuy jaar mooy ci jeune bi, mais aussi convaincre les parents pour que ñu xam ni seen doom wala dig leen ni seen doom bu ñëwee dina mën a tekkee fii ci wàllu football. Waaye bu ñuy ñëw QNet ba bu ñu ñëwee lañ koy découvrir, mais laataa ñu ñëw lañ leen di gëmloo mooy wàllum football. Et nañ ci dégluwaat beneen extrait boo xam ne mi ngi tukkee ci waajur bu jigéen ki nga xamante ni mooy Cheikh Touré, ci benn interview bu mu defoon ak waa People 221.
Joojo ma ne ko ah, mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu. Ma ne ko ah Cheikh, ndax loolu wóor na? Mu ne ma Bamba nee na wóor na, amul benn problème. Waxi xale doyuma. Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba. Mu ne ma Bamba pour mu tedd rek teral ma, te li mu yéene boppam moom la yéene Seex. Lijjantilal Seex mu dem. Paas bi 220 000 la. Lijjantil ko mu dem fekki ko. Bu ko fekkee mu nekk njëriñ ci yow, nekk cëriñ ca man.
Bu loolu weesoo ba ñu convaincre ndaw bi mu ñëw, toujours dans les enquêtes, bu yegsee moom ci lay soog a découvrir li nga xam ne mooy lii réseau QNet la. Maintenant beneen méthode bi mooy dañuy essayer di gëmloo waajur bi ne faa mu envoyé xaalis. Xëy na loolu daañ ci dikk ak par quel canal wala quel moyen la ñuy convaincre les parents ak lan mooy les signes yi wane ni xëy na peut-être la finalité loolu la. Mais bu nit ki yegsee ci lañ commencé di ko dig li ñu dig ay waajuram, di ko dig bu gone gi yegsee ñu naan ko envoyé xaalis pour telle ou telle chose. Loolu aussi beneen étape la ci li nga xamante ni nii mooy topp ca jeune bi bu yegsee foofu noonu, yan méthode la ñuy jaar pour que ñu mën a liggéey ci moom xaalis. Nañ ci teeluwaat ki nga xam ne mooy waajuru Cheikh Touré ca jamono yooyu.
Ndax dañuy bañ mu indaale feebar, ndax yoonu suuf bi mu jaar dañ koy loger ci benn hôtel ba defal ko xawma lan test yi. Waaw, su ko defee boo yónnee xaalis boobu la ñuy def yëpp, defal ko ci ay kii, jaru muy yóbbu ay yére yu bëri, ndax ci lañ ñoom ci lañ koy jëndal yére. Bamba sax bi ma inquiété ba kii 3 fan dégguma ko, après def na vidéo ba yónnee ma ko. Seen jardin, seen piscine bi mu ngi ci suuf, dimanche ba dimanche la ñuy wàcc sangu ci. Bu paasee lool, suñuy dem feneen di fubali fu sori, bis bi mooy taxaw jël leen ñu dem. Bu ñu ñëwaatee, bis bi moo leen wàcce foofu, amul doxi. Sama xel gën a dal.
Ñoo ko teewloondoo. Bu ñu yeggee, ñoom dañ leen di convaincre ne xale yi ñu ngi ci condition yu baax. D'ailleurs li tax ñu leen di isoler mooy dañ leen di bañ ñu wàll ñeneen ñi nga xam ne fekk nañ leen, ndax ci yoonu suuf bi la ñuy jël, moo tax ñu leen di isoler. Wax na bu tudd ñu envoyé ko ay vidéo pour convaincre ko, ne ko sax ñi ngi ci benn endroit bu baax, ay bus moo leen di yóbbu. Loolu nag li ko waral muy surtout cette information, ñoom ñi nga xam ni ñooy ravisseurs yi ñiy indi xale yi foofu di leen dig loo xam ne xëy na nekkul. Dañu demoon ci benn club ghanéen boo xam ne ñu ngi koy woowee Pac Academy. Ci club boobu la ñu dem, pas dem ci club bi en tant que tel, mais dem ci plateforme club bi, maanaam seeni page, moo xam Facebook wala Instagram, télécharger fa ay image ak i vidéo. Boo xoolee les parents yi nga xam ne ñoom la ñu convaincre ba ñu gëm leen ba envoyé xaalis, parce que jàpp nañu seen doom dafay inscrire ci benn club wala benn école de football, ci vidéo yooyu la leen di naxee. À travers des vidéos la leen di woon ay bus yoo xam ne ñu ngi ko téléchargé fi nga xamante ni nii mooy la page de Pac Academy, pour convaincre leen ni fii la ñu ñëw pour football, ñi ngi dans des conditions yoo xamante ni conditions yu mucc ayib la. D'ailleurs bi coow li jibee, club boobu noonu mi Pac Academy dañu génnee woon benn bataaxal di xamle ni ñoom recruter wuñ benn joueur, lépp la ñuy def ña ngi koy defee biir Ghana, képp ku ñu soxla ñoom ñoo lay contacter seen bopp. Indi woon nañ ci ay weddi. Dund junj naa sànq li nga xamante ni nii moom la ñuy convaincre nit ñi. Dañuy envoyé benn fiche boo xamante ni nii moom la ñuy def toutes les informations yi nga xamante ni nii la ñuy convaincre les jeunes. Par exemple Pac Academy bi boo ko jëlee, dañ lay convaincre nga envoyé sa carte d'identité wala passeport, attestation extrait de naissance, sa numéro de téléphone, say photo yoo xamante ni yaa ngi ci terrain de football nga photo wu en tant que joueur, mais aussi deux numéros sous couvert, c'est-à-dire les personnes à contacter en cas de besoin, suivi de leur nom, prénom et profession. Xëy na sax fii moo ci ëpp solo, parce que lenn ci exigence yi gën a am solo ñu lay laaj mooy nga joxe numéro koo xam ni jàpp nañ ne mooy sa waajur wala moo la garantir. Loolu nag lañ ciy jublu ak numéro téléphone kooku, pour que yow boo yegsee ñoom ñu mën a am interlocuteur direct boo xamante nii daañ ko mën a jot, pour que kooku noonu lépp lu ñu soxla ci xaalis mu mën leen koo envoyer. Donc loolu mooy li tukkee ci li nga xamante ni nii mooy audition yi. Maintenant ci biir déglu gi, wax naa ni autorité ghanéenne yi saisir nañ waa Sénégal ngir ñu auditionné ñaar ci jeunes yi nga xam ni kenn ki jàpp nañ ni moo convaincre kii di Cheikh Touré ba mu ñëw, muy Khadim Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Bamba. Déglu nañ ko, waaye déglu nañ keneen ki aussi muy Mandiang Kane, ñu gën ko xam ci turu Momo. Laaj na leen ci naka la Cheikh Touré génnee àdduna. Bi leen ci laajee nag, ñoom nee nañ xamuñ ci yan circonstance lañ ko faatee. Li ñu leen wax daal mooy kenn ci ravisseurs yi nga xam ne ñoo leen indi foofu noonu di leen def loolu liggéey woowu noonu muy di recruter ñeneen, dañ leen informer seulement que Cheikh Touré dafa dee. Gannaaw bi leen ko informer, joxuñu leen beneen détail lu dul wan leen benn photo boo xamante nii daf leen di wan Cheikh Touré mu tëdd ci benn lal, bougéwul, deful benn mouvement. Nee leen ñoom loolu la ñu am ci li nga xamante ni mooy deewu Cheikh Touré. Naka la ñu def aussi ba génn foofu noonu ca barab ba? Nee nañ gannaaw bi coow li jibee ba information bi ñu médiatiser ko mu wër fépp, ñëpp di ci wax, ñoom ravisseurs yi dañ leen jël transporter leen fi nga xamante ni mooy réewu Côte d'Ivoire, sànni leen foofu noonu. Daanaka dañ leen sànni d'après explication yi ñu joxe. Ci foofu la leen benn sénégalaise boo xam ne mi ngi doon topp information bi xàmmee Ba après ci la leen dimbali ba ñu dem réew Mali. Foofu ci Mali ci la leen jël en charge, muy ambassade bu Sénégal au Mali, ba ni leen di rapatrier fii ci Sénégal. Actuellement nag enquête bi mi ngi wëy ba tey pour xam les circonstances wala bokk les auteurs yi nga xamante nii ñoo jël bakkanu ki nga xamante nii mooy Cheikh Touré. Ñoom ñi nga xamante nii ñoo demoon, muy Momo ak Bamba, def nañ ay réquisition ci seeni téléphone, jël ci des informations, moo xam des photos wala ay éléments techniques yoo xamante nii dina permettre ji dëgg bi jib ci collaboration wu les autorités ghanéennes yi nga xam ne ba tey ñu ngi wëyal enquête yi ngir démanteler réseau boobu noonu, waaye itam mën a xam exactement ñan ñoo jël bakkanu ki nga xamante ni mooy ndem si Yàlla Cheikh Touré, soxna Aminata.
Am na solo Boury, di génn ko àdduna kii di Cheikh Touré ak enquête yi nga xamante ni door nañ ko ci jamono ji. Ramatulaay, mu mel ni yëf yi boobu ba léegi ñu ngi koy topp ngir xam lan moo faat dëgg-dëgg kii di Cheikh Touré, mais rêve yi nga xamante ni ñoo ngi koy jaay suñuy ndaw ba tax na Cheikh Touré moo faatu tey, mais bari na ñoo xamante ni si bi yëf yi jëmee kaw lañ doog a xam ne ndekete ñoom it doon nañ dund comme li Cheikh Touré doon dund.
Loolu tamit dëgg la. Même dans le reportage am na ay ndaw yu koy wax ak Sénégal fii, pour ñu jël leen yóbbu leen bitim réew ci wàllum football day daal di jafe ci ñoom. Maanaam conditions yi recrutement au Sénégal dafay metti ba dañuy préférer leen waaye dig ci àll ba rek ñu ànd ak moom dem. Mais lii tamit dafay wane ne lii ñuy woowee réseau QNet muy commencé bëri doole fii ci biir Sénégal, ndax tout le temps du semaine du passé déggoo ñu ne démantelé na benn réseau bi nga xamante réseau QNet la fii ci biir Sénégal. Loolu tam day poser ay interrogation lu bëree bëri. Moo tax bu ñu gisee tamit li ñuy woowee DNLT, nga xamante ne ñoom tout le temps dañuy xool naka la ñuy démanteler yenn réseau yi, def yenn liggéey yi am solo ci wàll woowu, dafay wane ni Sénégal tamit dafay baax de temps en temps ñuy corser yenn ni. Waaye man je me dis que ñoom bu ñu amee yenn doole yi fii ci biir Sénégal, c'est parce que y a des Sénégalais yi nga xamante ñoo leen jàppale, ndax jàmbur amul fitu jékki saa dugg ci réew rek def yenn ñaawte fi. Foog ki nga xamante ni mooy ñu ñuy wooyee njaatige wala ñu leen di dalal fii ci biir Sénégal, ñoo di dooleel wan leen yoon beeg yooyu. Moo tax enquête yi mel ni daf ci baax aussi, vu que am na ay avancement, ça promet aussi. Xel aussi de daal di dal, ndax tout le temps leen dégg nouvelle ci wàllum deewu Cheikh Touré boobu. Dafay baax aussi ñuy sensibiliser les jeunes. C'est pas parce que yow tu rêves d'aller à l'étranger, c'est pas parce que football kat bu mag nga bugg a doon, genre El Hadji Diouf, genre Sadio Mané, moo tax nga war a mën a tayle sa bakkan wala tayle sa àdduna. Dara jaru fee yàkkamti. Ñoom ñëpp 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 gi fu ñu gisee wala fu bu leen expliquer fu ñu commencé, da nga sa ngay daal di waaru. Nu ñu koy waxee sax, téppi téppi daal moo gën wiret, def nànk moo gën li ñuy def nii fu mu toll nii. Te ay xale lañu aussi, ils ont l'avenir devant eux. Nen def nànk rek, Yàlla baax na.
Am na solo Boury. Mu mel ni yëf yi li ñu koy dégg bari na, mais souvent liy jaaxal askan bi moom mooy doomu sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo leen ciy jàppale ba ñuy jëlee suñuy doom fii ci biir réew mi di leen yóbbu ci yeneen i réew ci condition yoo xamante ni doy waar lay doon.
Waaw, xam nga fii lu waay réussir fii ci dëkk bi, il faut savoir que jàppaleeg doomi réew mi mi ngi ci. Xam nga tey on parle de Ghana, mais ces sociétés là ñi ngi fii Sénégal, c'est-à-dire ñi ngi ci réew mi. Foo dem ci Sénégal, sociétés yooyu ñi ngi fa di ubbi ay sièges. Te bu ñuy ñëw, am na ci benn ci même système QNet ah bu ñu jàppoon ses membres ay jamono ci ginnaaw. Bi ñu ñëwee, bi ñu koy mettre en place, ay Sénégalais la ñu contacter. Les Sénégalais ñoo dem jël ay bureau, les Sénégalais ñoom ñoo procéder au recrutement. Donc da ngay gis ni tout ce qui se fait ici dans ce pays, wala nit di ko def feneen bëgg a jaar ci li nga xamante ni wala jot ci ay doomi Sénégal, un Sénégalais bon teint moo koy faciliter. Maintenant nag loolu lim ñuy pousser mooy, man dama koy wax souvent, tey l'établissement d'une entreprise wala d'une activité qui se dit légale, pour man dañ ko war a encadrer. Man dama jàpp ni Sénégal c'est un pays boo xamante ne nii ci côté ñag réew mi ci du lu neex dugg, du lu neex implanté, parce que ces sociétés là nan lay demee? Gars yi dañuy ñëw rek toog commencer dérouler, c'est-à-dire que amul suivi bi nga xamante ni moo war ba entreprise bu fi samp ñu mën la identifier. Xamante dañ naan étranger bu dugg ñu identifier ko. Xam nga loolu parfois c'est très difficile et mën nañ ko parce que d'autres pays ñu ngi koy réussir. Mais li gën a neex a identifier mooy une entreprise, parce que fii Sénégal du rek les forces de défense wala des policiers, gendarmes yi ngay romb ci mbedd yi, mais y a des services de renseignement, des gens yoo xamante ni nii mën nañ passer inaperçu juste pour observer, di xool li xew ci dëkk. Tey man mënuma comprendre des sociétés. Man am na bu ñu fi mujjee kii boo xam ne man xam nga fa laa ko doon romb, route de Malika, pont Malika.
Laa doon romb foofu, ñooñu foofu la ñu amoon siège. Xam nga ñooñu nëbbatuñ, ñooñu ils sont identifiables. Man maa mën a romb di leen xool, di leen gis. Mais pour man, le service, un agent des services de renseignement moo ma war a ëpp information pour ñu xam pourquoi pas infiltrer ces systèmes là, parce que d'autres pays ñoom noonu la ñuy def. Ah, boo implanté woo tak la semaine bi suivre li nga xam ne mooy sa implantation, yow dinañ la identifier, dinañ xam looy def. Bu dee seen activité boo xamante ni c'est pas une activité légale, automatiquement ñu arrêté la. Mais malheureusement fii Sénégal, boo xoolee tous les business yi ñuy woowee ay QNet ak yeneen ak yeneen, yu ci bari dañuy bàyyi ba mu def des ravages, ay milliers de personnes nekk ci des victimes, des centaines de personnes nekk ci ay victimes, ñooñu dem porter plainte, ngay gis ne affaire bi di soog a éclater, ñu ne arnaque la. Te pourtant même bu dul balaa ñuy arnaque ay nit, y a des Sénégalais sur les réseaux sociaux. Tey boo demee TikTok, y a des Sénégalais qui ont des comptes, dañuy xëy suba ba ngoon di wax tel business arnaque la, tel business nii la ñuy procéder, tel business lii ak lii ak lii ak lii moo tax, di ko expliquer Sénégalais pour ñu xam. Mais c'est comme ces gens-là sont informés, mais nos services compétents ñoom mën nañ di informer par rapport ak ces canaux, di xool tey ban business moo xew, parce que ces gens-là ils sont très intelligents. Tey benn business dafay xew, bu jeexee ñu utiliser waat beneen business. Et souvent li ñuy sukkandiku mooy bëgg-bëggu nit ñi. Tey y a des plusieurs jeunes qui rêvent d'être footballeur professionnel. Ok, nit boo koy nax, da nga koy nax ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam, ñu nax la ci loolu. Nit lu mu gën a bëgg, dafa bëgg commerce, commerce la bëgg a def, ñu utiliser commerce, utiliser certains produits. Ah, quelques produits la ñuy am ne ouais, ils font du commerce, mais commerce marketing de réseau lañ koy tuddee. Bien vrai que marketing de réseau am na, mais ñoom marketing de réseau bi ñuy def bokkut ak marketing de réseau bi tax ñuy wax bu légal bi. Ñoom marketing de réseau bi ñuy def lii, trafic humain sax nga koy jàpp. Tey boo xoolee le cas de ay Cheikh Touré, trafic humain la, mooy y a aucun produit, wala boog même bu dee dañuy am benn produit, benn produit de façade lay nekk, mais boo duggee ci biir da nga gis ni y a aucun produit, juste que produit bi lenn la lu ñuy créer pour mën a jox benn nature bu xaw a sincère li nga xam ne mooy activité bi. Mais boo duggee ci biir da nga gis le business lan lay consister, mooy Aminata dugg nga, fexeel ba indi juróomi nit. Juróomi nit yi bu ñu duggee, ku ci nekk di nga cotiser, par exemple, je donne l'exemple, 100 000 francs. Ci 100 000 francs yi, 100 000 bu ne di nga ci am lii. Automatiquement yow boo déggee lii, xamal nga ni lii c'est de l'arnaque. Tey ñiy bëgg football da lay woo, nga dem ba foofu, ñu leen noo QNet la, essayel nga woo yeneen jeune, boo ñëwee ñoom bu ñu cotiser peut-être di nga am loo am. Automatiquement da ngay xam ne lii c'est de l'arnaque. Et je pense que lépp nag état moo ko war a encadrer. Dans d'autres pays, ces genres d'activités là doo ko gis. Et je pense qu'avec une bonne sensibilisation, ku ci nekk bu jouer rôle am, les médias aussi jouer ci seen rôle, même bu dee 100 personnes ñoo koy dégg, 100 personnes yooyu dinañ mën a convaincre yeneen 200 personnes. Pour man nit ñi dinañ mën a yeewu ci genre arnaque yooyu, parce que tey on parle de football, suba peut-être dinañ ne ok, jeunes yu bari ñu ngi basket Sénégal, partout y a des terrains de basket, léegi nañu utiliser, dañ la yóbbu NBA. Mun c'est des gens jouer rek la ñuy dox. Mun nañ xeer créer beneen business ne ok, jeunes yi léegi dafa am benn programme moom dañ leen di yóbbu NBA, yóbbu leen ci les universités américaines, ngeen jàng, bu ngeen paree mooy loolu. Alors que boo xoolee dans le fond, c'est de l'arnaque. Donc je pense que avec une bonne sensibilisation et puis suñu autorités yi veiller pour que lu mel ni du ma ne du am, parce que doo maîtriser lépp, mais aussi dina néew trop.
Même dans le domaine sanitaire dañ ciy yëngu aussi. Même à Kaolack démantelé na aussi benn réseau bi nga xamante ne genre Kinet gi la rek, ñoom it ci leen doon yëngu di faj nit ñi ba en cas ba di jël ay médecins yi nga xamante ne ay infirmiers d'état lañu, yoo xamante ne amuñu reconnaître leen, di leen jël ñuy faj ay nit ci ay produits yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak lii. Dafay wane ni rek il faut ñu corser ak ñu xool naka la ñuy renforcer surveillance bi bu baax a baax.
Est-ce que jotu tamit aussi ñu interdit lu ci mel ni ay QNet ak réseau yoo xamante ni dañuy def comme genre activité yi? Parce que am na ci yeneen dëkk yoo xamante ni liggéey ñoom dañ leen interdit foofu carrément. Ndax tamit jotul suñu autorités yi tamit ñu interdit leen fii ci suñu biir réew mi?
Si, dafa jot, mais su ma liiree benn commentaire bu ne est-ce que buri xam nga ni QNet partenaire la ci CAF? Man damay poser interrogation, ndax bu dee CAF lii di réseau QNet partenaire la ci loolu, jar naa laaj aussi. Yenn réseau yi ci mel ni QNet, dañuy gis seen publicité yi bëri, lu bëri bëri day jaar suñuy télé, suñu média, dañuy fësal lu ñuy def aussi. Te ñoom tamit dafay baax yow booy fësal yenn produit, mu leer na ne produit bi ngay fësal nii lu baax la wala c'est dans les normes, ku ko teg Entreprise bu ko teg, teg na ko ci norme yi nga xamante ni kayit yépp yu ci war am na ko, mais lu ci bëri bëri koppar gi la ñuy gën a xool que li nekk ci biir biir. Maanaam ñi ñu leen di dooleel dafa bëri, ñu leen waxta dooleel bokk ñu leen di dooleel, ba tax na dafay daal di baax Sénégal yépp lëkkaloo xool naka leen di xeexee, ndax lu dul gaañ askan wi, lu dul lox suñu ndaw yi, lu dul lox ñu ñun jigéen ñi wala ñi nga xamante ne ñooy sénégalais, leneen amu ci. Daf ci baax aussi ñuy durcir yenn mesures yi bu baax a baax, rawatina ci wàll QNet yeeg ak yuy ànd ak ñoom en général.
Am na solo. Xam naa dañuy jàll ci beneen point.